Bismil ilaahi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 8 fan ci dul qa'da, muy weeru diggi tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 fan ci weeru avril ci atum 2026. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub dibéer bi li ñu ciy teetir ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga tàppe sunuy xol, Yàlla na nga yéwénal diggante ñi am jafe-jafe ci sunu biir. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne ñoom waa bani Israil seen yónnante ne leen liy tegtale ne Taaluuta moo war a nekk buur, danañu leen jox waxande woo xam ne dal xel mooy nekk ci biiram, tukkee ca seen boroom, ak desiit ca la waa kër Muusa bàyyi ak waa kër Haaruna. Ay malaaka ñoo koy yor. Loolu màndarga la ndéem ñu gëm ngeen. Suratul Baqara, aaya 248.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن ياتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën a bari ci ñaawteefi doomu aadama ci làmmiñam la nekk. Xadis bi at-Tabaraani génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aktharu xataaya bani aadama fi lisaani. Axrajahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili, tisbaar 13h32, 1 waxtu wu tegal 32 simili, tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili, timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 24 simili, gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saloum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yi tegal 48 simili, di so 19h20, 7 waxtu yi tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.